Sëriñ Xaadim Gueye, xalifa sëñ Abdou Khadir Gueye, di leen yëgal bésub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal sëriñ Abdou Khadir Gueye ibnu Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye, jabootam gu tedd ga, 11 fan ci weeru tamxarit te Touba Xawlu, kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke, xalifa Cheikh Moustapha al Karim, digalul sëriñ Moustapha Mbakke ibnu Cheikh Sidi Maxtaar, jawriñi Cheikh Mouhamadou Lamine, sëriñ Lamine Mbakke, xalifa sëriñ Basiru Xujja Jeng, sëriñ Modou Abdoulahi Mbakke ibnu sëriñ Basiru Xujja Jeng ca Touba Xawlu, sëriñ Modou Bara Mbakke ibnu sëriñ Abdoul Khadim Mbakke, sëriñ Khadim Mbakke Touba Xawlu, sëriñ Modou Kara Mbakke, xalifa sëriñ Koso Mbakke Astulo, sëriñ Cheikh Fati Sila Ndiaye, xalifa Cheikh Mapate Sila Diwaan, sëriñ Ahmed Lo, ñi satoo ca Cheikh Mamadou Diarra Gueye, sëriñ Amdi Diop Touba Xawlu, sëriñ Abdou Khoudos Ndiaye ca Daarul Muxti, ñi satoo ci soxna Binta Sëy, sëriñ Abdou Khadir Gueye ibnu sëriñ Mansour Gueye, sëriñ Abdou Aziz Gueye ibnu sëriñ Abdou Mbenn Gueye, sëriñ Abdou Aziz Gueye président ca Mboro, sëriñ Abdou Rasakh Gueye ak njabootam, sëriñ Moustapha Gueye watane ful, sëriñ Dame Bati Gueye, ñi fekk baax kër Mamour Gueye, ñi satoo ca Maam Lamine Gueye, Alaaji Cheikh Dieng ba Benteñe, Alaaji Jibril Dieng Dakar Guédiawaye, ñi satoo ca Maam Moussa Mbore Dieng, Moussa Moustapha Sylla maire de Niakhène, docteur Mame Thierno Dieng responsable politique ya fekk baax diwaanu Kajoor, Moussa Daouda Mbaye sous-préfet de Niakhène, Moussa Moustapha Sylla maire de Niakhène, Moussa Ndiaw Thiam maire de Pekes, conseil municipal yi ak chef de village ya, commandant Thiam chef brigade gendarmerie bu Pekes, Moussa Kébé Gadiaga maire de Dinguiraye, Moussa Djiba Mbaye ancien maire de Pekes, Moussa Cheikh Gadiaga responsable politique, Serigne May Dieng conseil municipal, El Hadji Ibrahima Diakhaté responsable politique, Moussa Ala Ndiaye responsable politique. Di soññi dayre ya, talibé ak mambar ya, waa daayira Touba Guy Mbind, waa daayira Touba Xawlu, daayira yi nekk diwaanu Kajoor ak Bawol, Siin ak Saalum, daayira Njéer Jeng, daayira Tongoor, daayira Kër Daam, daayira Kuujaan Mbay, daayira Xuma Ngëneel, daayira Sarsara, daayira Kuré Mbaw, daayira Njomba ak Njaañ. Sëriñ Xaadim Gueye, xalifa sëriñ Abdou Khadir Gueye ibnu Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye, ñi satoo ci Cheikh Mamadou Diarra Gueye, di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen waajur, seen sëriñ, seen soppe sëriñ Abdou Khadir Gueye ak Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye ak seen njaboot gu tedd ga. Ñu jàpp ko 11 fan ci weeru tamxarit, war a tombeeg 40eelu guddi wàcc liggéey Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ibnu Khadim Rasoul. Ma ngay amee nag ca Touba Xawlu, bu ñu xëyee jàng alquranul karim, njiitul sëriñ Amdi Diop Kokki, sëriñ Abdou Khoudoss Diop ma yore daaray Touba Xawlu, ñu baaxoo àndal 14 heures julli bernde, takkusaan ga dana am animation ci xasida ak ziyaare. Guddi ga sëriñ Cheikh Sall ak sëriñ Amar Dramé bu Ngesere ñoo koy fanaane ba ñu nodd fajar, sant soññee ñaan dal di yewi mborooma. Sëriñ Khadim Gueye, xalifa sëriñ Abdou Khadir Gueye ibnu Cheikh Mamadou Diarra Gueye, mi ngi koy yëgal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, dëkkandoo yi ak am ji jàmm yi. Mi ngi ñaan ku teew ca bis ba làq ca ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Xadimu Rasul, barke Cheikh Mouhamadou Lamine. Sëriñ Bara Mbàkke yebal ndaw mu dem defar xewlu waar leen toxal fëg lëndëm. Sëriñ Mouhamadou Diarra Gueye lañ yebal te way xam la am xel te fonkoon ndigal, mu ñëw xawlu xëy samp daaram di yar te jàkkaak jukkeeg jatti xamlee ko ñor. Mu fekkoon fa maam maxa buur daa ko fal, ñu am jom te daa xeexe jaaseeg fetal. Ba maam maxa tuubee xolam feese ngëm, mu jaayante ngir njéggal ak ay ngërëm. Sëriñ Bara Mbàkke ma bëri yépp naw ci faj aajo moo leen defar tax ñu raw. Sëriñ Mouhamadou Diarra Gueye mam yebal mu nekkal ko biir xawlu daa leen xamal. Sëriñ Mouhamadou Diarra Gueye am na ndam ne leeral na xawlu toxal fag lëndëm. Sëriñ Mouhamadou Diarra yoon wi mu aw te Cheikh Abdou Gueye jaare bañ daa ko naw. Ko dem xawlu màggal sa yar yàlla na am pajuk aajo ak texe feek feenu jëm. La qualité fait la différence.